Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Bés bi Le Jour, Le Quotidien, Les Échos yéenekaay, lii Quotidien, Source A Quotidien daal nay dikk ak ñun nag seen xët yu njëkk jagleel ko màggalu Tuuba bi nga xam ni kon nag amal nañ ko ba noppi nag. Yëglekaay yépp nag fi mu ne nii daal di si def taxaw seetlu. Bés bi Le Jour daal di dikk ak ñun nag ci màggalu Tuuba si atum 2024 ren bii. Journal bi ñu xamal ni kon nag Tuuba Mbàkke mu ngay nag yëkkati kàddu gi nag jëmale ko nag si xeexum immigration irrégulière, mbëkk gu tar gi, Barça wala Barsaq. Kon nag fi mu ne nii xalifa bi daana si prononcé wu de, wax si nag tey waxal ndaw ñi nga xam ni kon nag ñoom ñooy jël gaal di dem, ne leen hé, toog leen fii si réew mi, ndax yéen yi ab xaru la. Waaye nag lu jëm si wàllum inondation, mbënn gu métti gi lépp nag fi mu ne nii kon nag waa Touba daal nañ ciy wax de. Journal bi nañu nag gis nga projet bi nga xam ni kon nag xalifa général Serigne Mountakha Mbacké am na ko jëmale ko nag si xeexum immigration, inondation ak yeneen ak yeneen, lépp nag daal na koy teg si table bi de. Bés bi Le Jour nañu nag coow li nag mooy lettre bi nga xam ni moo nekk nag sa présidence tey indi nag li nga xam ni mooy malaise si biir comité d'organisation bu màggal Touba. Maanaam lettre bii dafay di ab coow. Waaye nag gis nga Cheikh Bassirou ma ngay weddi nag tuuma yépp nag, te Serigne Cheikhouna Mbacké nag kon fi mu ne nii ma ngay défendre boppam de. Cheikh Sidi Mokhtar Ka la muy naqaru tey dénoncé kay mooy gis nga folklore bi nga xam ni ak ki rassemblement boole ka ak góor ñeeg jigéen ñi si màggal Touba bii, lii nag lay naqaru te lii lu ñu mat a seetaat la nag. Bés bi Le Jour na ko gis nga nag sa diwaanu Sikkoor yi màggal gi lépp jaar na yoon, ndax borom daaru kon nag ma ngay faj nag jafe-jafe yi nga xam ni moo nekk si ndaw ñi nag ak seeni kàddu nag, ndax ndaw bu jug rek yëkkati ay kàddu yu ñagas. Waaye nag gis nga faat gi ñu faat Aziz Dabala ak Wali, fi mu ne ni coow li ak message bi nga xam ne yëkkati na ko lépp jaar na yoon de. Le Quotidien ne ko gis nga nag màggal gi lépp neex na de, waaye nag jafe-jafe gi kay mooy mbirum ndox, assainissement, transport ak hébergement. Ma ne la lii mooy jafe-jafe màggal gi. Lii Quotidien na ko 130e édition lañ doon amal nag si màggalu Touba ren bii. Waaye boo bëggee dégg dëgg nag, Touba Mbàkke nag wanati na boppam de. Te Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbàkke, porte parole di xalif, nee na gis nga projet d'extension bi nga xam ni nag kon nag fi mu ne nii daañ ko taxawal nag te dinañu dimbali si li nga xam ne mooy installation parasol yi, waaye ba si climatiseur yi nga xam ne nag lépp nag ngir gën a ñoŋal confort yi nga xam ne kon nag woy ëji màggal yi daañu gën a nekk nag si ay conditions yu baax. Waaye nag fi mu ne nii la muy plaider kay mooy ñu daal di jeexal li nga xam ni mooy projet comme projet bu si mel nii daaray Seexul Xadim. Nee na lii dafa war a gaaw nag. Source A Quotidien na ko gis nga màggalu Tuubaa ren bi nag accident yi ak victimes yi bari na de, ndax victime yépp nag boo ko xaymaa ma ngay toll nag si 551 si ay victime. Source A Quotidien na ko si jamono jooju 540 nag kon daal nañ leen di assister, 11 yi ñoo faatu ñàkk seen bakkan nag si chiffres yi nga xam ni kon moom la ñuy recensé nag si accident yi am si yoonu màggal Tuubaa bi. Source A Quotidien na ko gis nga nag bilan bi nag ma ngay toll nag si 214 si ay accident yi nga xam ni kon nag daal nañ koy nemmeeku. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag si attaque ak i menaces yi nga xam ni mu ngay bàyyeekoo nag sa premier ministre Ousmane Sonko. Journal bi nañu gis nga Ousmane Sonko nag boo bëggee dégg dëgg ba suñu jonn yàllaay tey ma nga mel ni nag ak opposant de. Lii nag moo tax Mamadou Sy Albert yëkkati ay kàddoom si yëglekaay bi nag gis nga lii dëgg dëgg nag ab erreur la, ab njombe mooy taxawaay bi nga xam ni kon Ousmane Sonko am na ko waxtu wii si gouvernement bi. Alioune Tine bu Afrikajom Center ay kàddoom si Walf Quotidien mu ngay tuut baaraam tuuma ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko na ko hé, premier ministre bii boo bëggee dégg dëgg nag dafa jaawale nag ab problème bi nga xam ni kon nag moom lay joué si gouvernement bi. Journal La Dépêche républicaine na ko Alioune Tine kay la mu wax leer na de, nee na Diomaye la ñu dénk palais bi nag, waaye nag Sonko mooy gérer de. L'Info Quotidien na ko gis nga loolu mooy dëgg nag, ndax Alioune Tine bi nga xam ni kon fi mu ne nii daan nay wax nag la mu xam sa Ousmane Sonko ak gouvernement bi rek, nee na Ousmane Sonko mii jàppal ne mooy gouvernement laa la wax, lii mooy dëgg. Maanaam gis nga tey jii ngeen bëgg ko wala ngeen bañ ko, jàpp leen ne Ousmane Sonko mooy gouverneur laa la wax, mooy président. Donte nag Diomaye la ñu fal, waaye Ousmane Sonko la muy doxalee nii rôle président la de. Ah waa baax na rek, man nag sama dëgg rek laay wax. Fi nga xam ni moom laa ko gënoon gis daal mooy mu nekk sa diwaanu présidence comme directeur de cabinet du président de la République, wala sax mu nekk secrétaire général de la présidence comme Jean Collin wala sax Ousmane Tanor Dieng. Lii daal laa ko gisee de. Waaye fi mu ne nii moom Ousmane Sonko na muy doxalee nii maanaam doxaleen président de la République. Tribune yéen a kaay daal di dikk ak ñun nag si jaraaf Alassane Ndao bi nga xam ni kon nag mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs BTP ak kàddoom yi nga xam ni daal na koy yëkkati jëmale ko nag si réew mu Sénégal ak waxtu wi nga xam ni boo moytuwulee moom jaraaf mooy wax de. Nee na nag ay téeméer jàpp sax ay junni nag si ay xëy ndaw kon nag mu nga en sursis de, ndax BTP yi fi mu ne nii la ñuy dund ak la ñuy jànkonteel si ay jafe-jafe ba BTP di BTP ba léegi nag musuñu koo jànkonteel laa la wax. Lii mooy ali kala ji. Te gis nga nag état bu dette intérieure te li ko war a lépp nag mooy état bu Sénégal mooy facteur number one tey indi nag ab jafe-jafe si secteur bi, ndax nag la ëpp nag 300 Jàpp 359 milliards. Te li ko war lépp nag mooy entreprise major fii si réew mu Sénégal. Waaye nag gis nga coow li nga xam ni ak jafe-jafe ji nekk si BTP, buñ ko réglé wul, làmbaay dina ñaaw. Enquête quotidien daal di dikk ñun nag si faat gi nga xam ni kon nag daal nañ koy faat Aziz Dabala ak i jarbaatam bii di Waly. Yëglekaay bi nañu nag gis nga enquête bi tàq na de. Waaw, ndax 6 la ñu jàpp ne kon nag ñoo taqe nag si faat gi nga xam ni gaa ñi faat nañ ko Aziz Dabala. Yëglekaay bi nañu nag ci waxtu woowu nag jàppal ni Nabou Leye de xaritam keuse gaa ñi génne wuñ ko si de. Les Échos yéen a kaay ne ko Aziz Dabala kay ak Waly ndeysaan la ñu faat sa Pikine Technopole. Gannaaw enquête ya nag jàpp nañ ne 6 boole si nag xaritu feccikat ba Aziz Dabala, Nabou Leye, gaa ñi fi mu ne nii teg nañ leen loxo nag. Est-ce que journal bi nañu gis nga benn waaye bu ñuy wax Assane, sant bi dee la tàmbalee, la ñu jàpp nag ni moo rey ki nga xam ni mooy Aziz Dabala ak Waly. Journal bi nañu nag gis nga ku ñuy wax Modou Lo, ab oncle am nag kon nag fi mu ne nii moo ko boole nag, ndax moom Modou Lo ba ñu defee njoma gi nag ba noppi nag dafa dem nag daal di koy wax ki nga xam ni mooy oncle bi. Waaye fi mu ne nii oncle bi boo bëggee dégg-dëgg moo ko mujjee faf nag boole ngir protéger nag ñi nga xam ne ñooy ay xaritam. Journal bi nañu nag gis nga responsabilité bi nga xam ni kon nag moom la Nabou Leye am fi mu ne nii ba tey kenn comprendre gul sax nu mu demee. Les Échos nañu gis nga faat gi ñuy faat Waly moo ñaaw, dañ koo faat comme ni ñuy faate mala ndeysaan. Vox Populi daal dañuy dikk ak ñun nag si faat gi nga xam ni kon nag faat nañ ko Aziz Dabala ak Waly. Yëgle kaayam nañu nag gis nga ay rebondissement yoo xam ni kenn xaaru ko ndeysaan, ndax waa ji nga xam ni kon nag moom la ñu jàpp ne moo faat ki nga xam ni mooy Aziz Dabala ak Waly. Yëgle kaayam nañu nag gis nga sa diwaanu Touba lañ ko mujjee jàpp nag teg ko loxo de. Waaye gannaaw lépp nag gis nga oncle bi nag moo daal di joxe nag li nga xam ni mooy information yi ne dëgg la moom moo ko faat, ndax dafa tiitoon nag ngir dundam te lam si jublu woon mooy protéger ko de. Journal bi nañu nag gis nga révélation yi nga xam ne ay révélation choc la ndeysaan, ak accusation yu grave yoo xam ne dañ koo jël nag teg ko si ku ñuy wax Mamadou Lamine Diaw, ñu koy woowee Modou Lo, jëmale ko nag si Aziz ak Waly, ndax gaa ñi dañ koo tuumal ba pare nag daal di génnee photom nag ne ko dàng nag si réseaux sociaux yi. Waaye gis nga boo bëggee dégg-dëgg moom Mamadou Lamine Diaw ne hé gaa ñi Mamadou Lamine Diaw nag dañ may wax. Waaye gis nga dëgg-dëgg boo demee sama këy si ay wàllum administration santuma Diaw de, Diaw laa sant. Te gis nga nag ki génnee sama photo daal di koy affiché na man maa faat ki nga xam ni mooy Aziz Dabala ak Waly, tooj nañ ma nag ba si kanamu Yàlla. Waaye kon fi mu ne nii daanaa fas yéene porte plainte contre X, ndaxte lii dafa ñaaw. Lañ si jublu nag mooy tayle woon ma nag, ndax lu nekk nag mënoon na ma see dal. Waaye nag alhamdulilah ba Yàlla xam ne ni liñ may tuumal du man de. Yëgle kaayam nañu gis nga nag tuuma gi kay mooy 5 nit. Kon waxtu wii daana ñeneen nag garde à vue, boole si nag ki nga xam ni mooy Nabou Leye, nekk fecckat waaye nag nekk jege ñaale dëgg nag ki nga xam ni mooy Aziz Dabala. Libération yéen a kaay daal di dikk ak ñun nag ci ni mu gën a yaatoo enquête bi nga xam ni kon nag daal nay bàyyeekoo sa diwaanu dik ak trace yi nga xam ni kon moo am si li nga xam ni mooy faat gi ci faat Aziz Dabala ak Waly. Libération nañu boo bëggee dégg dëgg nag kaay ma wax la benn affaire, 6 la ñu suspecté gannaaw nag ba ñu nag enquêté li nga xam ni mooy téléphone yi ne ñii génnuñ nag te seen loxo laale na si faat gi nga xam ni kon nag moom la ñu faat Aziz Dabala ak Waly. Journal bi nañu nag gis nga Mamadou Lamine Diaw bi nga xam ni kon sa diwaanu Touba lañ ko jàppee teg ko loxo, ma ngay changé nag li nga xam ni mooy version de. Nee na nag gis nga du man kott nag maa faat ki nga xam ni mooy Aziz Dabala de, déedéet. Dama ngay tuumal nag ki ñuy wax Ousseynou Diaw ni moo ko jox ngànnaay bi nga xam ni moom la yoroon si bi muy faat ki nga xam ni mooy Aziz Dabala ak Waly. Waa ji daal boo bëggee dégg dëgg nee na du moom kese nag, du moom kott moo faat ki nga xam ni mooy Aziz Dabala. Waa baax na rek, lii dafa sax ñaaw, rey nit ak bakkan ni mu fooree, nga rey si benn, rey si ñaar, taxaw naan du man kese. Xam nga ne yow fi mu ne nii gaa ñi dañ laa war a jàpp, rëq sa ndigg, rëq sa ndigg, rëq sa ndigg, ba boo gisatee sax nit doo ko xosi ba koy rey. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.